Jaajëf tey, jaajëf tey sama gars yi. Mister Shake la. Lu doy waar, Macky Sall Ndar, ay yuuxu, ay yuuxu lañ ko teeroo. Gis ngeen xale yu jigéen ñi, xale yu góor yi, yuuxu yu tar ngir wan ko nekk président, ñun soxlawuñ la Ndar, soxlawuñ la gis Ndar. Après Koungheul, gis ngeen ba mu demee Koungheul, xeer ya ndeysaan. Fii nag ay yuuxu yu tara tar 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 tar. Gis ngeen, ñoo ko gisandoo, xale yi làqatuwuñu, xale yi làqatuwuñu. Gis ngeen gars yi, xaar ma gën leen ko wan, xaar ma reculer waat ko tuuti. Waaw, lii moom, lii vraiment doy na waar trop trop trop. Te lii dafay wan Macky Sall ne ko ñoom Mansour Faye deful dara Ndar. Waaw, lii dafay wan Macky Sall ne ko Mansour Faye def fa dara, que yow soxlatuñ laa gis, bugguñu la gis, bugguñu gis sa goro. Waaw gars yi, xool leen, yuux yi dafa tar. Waaw, daf leen dànk ma yokk volume bi. Gis ngeen, gis ngeen lii nag, président war na la yee. Dëkk bi dañoo sonn, liggéey amul, kilo yàpp 4000, diwlin 1300. Ministre bi nee na yoonam nekk ci, ministre Ansoumana Dione nee na mënu ci dara. Mbëkk mi barki démb rek am na xale yu jógee Maroc, ndeysaan, 150 xale, 80 rek a ñibbisi, kon ñu bëri desaat nañu géej. Waaw, lii vraiment ku mu doyal xaw ma, xamuñu, ñun xamuñu lan moo lay doy. Waaw, lii ku mu doy ci preuve, xamuñu lan mooy lay doy. Un président impopulaire. Waaw, ndax président boo xam ne fu ñaaral fu ñu la fekk yaa ngi ñàngal. Ah, xanaa léegi sax lay commencé di def ay tournée, ndax kii président mi faale wuñu woon Covid bi, mu tëju di jënd ay avion, di jënd ay bateau. Nit ñi nag dañoo sonn, nit ñi dañoo sonn. Te gis nga, ñun lii lañ leen wax, soxlawul sax sànni xeer. Waaw, soxlawul sànni xeer Koungheul. Xam nga, gis nañ waa Nand def ay morceaux yu xonq di wax ne amuñu ndox. Lii rek doy na. Ñun bëgguñu violence, mais am ngeen droit ngeen wax ko ne troisième mandat bi du jàll. Lii ngay def nii pour yaakaar ne pour wane da nga am ay nit, nit yi ñoo génnal seen bopp. Du Ousmane Sonko moo leen wax génn leen, du kenn moo leen ne génn leen. Sénégalais yi ci boppam ñoo sonn, diaspora sonn, ñëpp sonn. Ñun yi nekk diaspora am suñu teraanga, ñun sax dañoo mer. Waxtuma xale yi nga xam ne mosuñu liggéey. Billaay wallaay taalaay, yéen li am Sénégal xamu leen ko, mettit bi xamu leen ko. Sénégal ci boppam moo mën a muñ. Waaw, waaye xam nga ne lii nii mooy Mansour Faye bugguñu la maire. Mansour Faye, ñu jox la suñu 450 millions, nga téye ko rek, téye ko rek, ba maire Kaolack bi daal di la wax ne moom jotul 450 millions yi. Lii ku mu doyul xamuñu lan moo lay day. Waaw, ñun nag li ñuy wax Macky Sall rek mooy bu demee Fuuta mooy gën a metti waat, ndax waa Fuuta Tampi ñu ngi leen di xaar. Ñii kenn fayu leen dërëm, ñii population la boo xam ne dañoo maar, dañoo sonn. Voilà, lii nag ku mu doyul xamuñu lan moo lay doy, xamuñu lan moo lay doy. Macky Sall war na xool ci lii, mu bàyyi xaalis bu muy pasar pasare ci ay tournée, te élection yi mu jaar yoon, xale yi mu jox leen seen carte d'identité ñu voté, moom mu génn génn bu rafet. Ousmane Sonko ne Macky Sall mënutul génn génn bu rafet, waaye li ko fi dese mu am jàmm. Waaw gars yi, lii benn vidéo bu gàtt la rek bu mu leen defal. Like leen, partager leen, abonné leen, lii ñëpp ko war a gis. Ousmane Sonko nag par contre moom gis ngeen ko démb, dégg naa sax ba muy dem place de l'Obélisque da doon daw, parce que jeune la bu frais, def fa discours bu doy waar. Mais gars yi, xool leen lii, lii ñaaw na. Président boo xam ne fu mu dem léegi ay yuuxu la. Waa jaajëf gars yi, ba beneen yoon, merci.